Gannaaw bu ñu sante suñu Borom, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi ñaanal ñëpp Yàlla ñu Yàlla nangul suñu koor. Li sabab tey ma def visite tey imaamu ratib bu Diass, jaar Mbayar, jaar Dagga, mooy tey xam ngeen ne monsieur le maire de la commune de Diass dama am benn agenda. Agenda bi mooy dama yore li ñu tuddee le pouvoir temporaire, imam yi yore le pouvoir spirituel. Kon ma jàpp ne ñun ñi nga xam ne ñoo yore mbirum nguur gi te ñoom ñu yore mbirum diine di, te Yàlla def njaboot bi ñun ñaar ñu sekk ko, war naa mën a dem nemmeeku leen, waxtaan ak ñoom, weccante ñoom ay xalaat, xamal leen ne lii ma yor maag ñoom ñoo ko bokk, ndax njaboot bi benn la. Xamal leen ne aussi tey bésu ziyaar la, ndax léeg-léeg nit ñi dañuy fàtte, foog ne àdduna rek politique la rek, mais dafa am foo xam ne boo fa tolloo war nga summi sa yenn yére yi, nga dem toog ak ñi nga xam ne ñoom nga seqal, nga waxtaan ak ñoom. Moo tax weeru koor bi tey, gannaaw Covid 19 yi dafa dem ba conférence yi mënatul woon a am, yenn activité yi mënatul woon a am. Ma jàpp ne lii la également dafa nekk programme ci weeru koor bi, mooy programme dem ziyaare imam yi, tàllal leen loxo, sàkku leen ñu ñaanal Sénégal, ñaanal suñu Diass bi. Loolu moo tax depuis ce matin maa ngi ànd ak sama staff bi ci loolu. Dem naa Diass, dem naa Mbayar, maa ngi Dagga, te incha Allah loolu dama koy poursuivre ba nga xam ne ñi nga xam ne ñi aussi jotuma ko def ci weeru koor bi, ma fexe après koor bi ma continuer ko. Ndax waxoon naa ko imam yi ak chef du village yi ba ma daje ak ñoom mairie ne ku ci nekk dinaa la fekk ci sa dëkk waxtaan ak yow. Beneen bi mooy dama jàpp ne maire da nga war a def une gestion de proximité, gestion de participative. Mooy man du ma xaar askan bi ñëw fekk si ma, man maay dem fekk si askan bi, waxtaan ak ñoom, ndax la ma yor moomu ma ko, askan bi moo ko yor. Kon pour ma mën a am yenn information yi, du ma koo xam ne ki da ngay toog sa bureau ñu lay rappeler ne ca Dagga lii wala ca Mbayar lii wala ca Duglu lii wala ci la la. Damay demal sama bopp toog ak askan bi, waxtaan ak ñoom. Loolu moo waral tey may def tournée yooyu pour prise de contact ak les imams, ziar leen bu baax a baax ci weeru koor bi. Ci biir dëkk population bi mën nañ ci profito waxaale ko soxla bi nga xam ne moo nekk ci biir dëkk bi. Mais aussi bu ñu fàtte ne maire balaa nga xam ne mu ngi voter son budget, am na loo xam ne dañ ko tuddee quête d'information. Quête d'information yi dañ koy yónnee ci village yi, village bu nekk wax lan moo nekk sa priorité, ñu valider ko, xool ko nan lañ ko mën a dugalee. Loolu ñu ngi ci, am na yu bëri yoo xam ne tey dugal nañ ko ci biir budget bi, te incha Allahu rabi fas yéene nañ ko réaliser. Waaye may fàttali rek ne tey bésu ziar la. Doléance yooyu nga xam ne askan bi wax nañ ko, xam naa ko. Li tax ma ne xam naa ko, même buñ ma ko waxuloon tey, jàpp naa ne tey ci tundu Saafeen tey kenn gënuma placé xam lan mooy soxla askan bi, parce que ñu bëri dañoo réere mbir ne man def naa 26 ans ci politique ci tundu Saafeen. Donc bi may def quatrième secondaire laa commencé ànd ak mag ñi di tourner Saafeen, di ko jàng ba Yàlla def en 2021 laa soog a nekk maire Diass. Te ci 2021 yooyu man juróom-ñaari weer laa defagum ci mairie bi. Te ci juróom-ñaari weer yooyu nga xam ne defagum naa ko ci mairie bi, ku ci nekk gis na ne changement am na ci domaine yu bëri ci biir commune u Diass. Changement yooyu du lu ñuy wax nii, mais da nga ciy teg sa bët di ko joxoñ nit ñi xam ne lii de amul woon, am na tey. Donc bu dul woon ziar bi ma ñëw tey pour wax ci, kon mënoon naa leen defal loolu. Mais fii ak ay fan ci kanam, incha Allahu rabbi, yéen la presse locale, dinaa daje ak yéen, waxtaan ak yéen, ngeen xam bi may jël mairie bi ak fa ma tollu tey ak fa may jëme ak moom ëllëg. Loolu dinaa ci waxtaan ak yéen, tegal ko ci kaw taabal bi. Bu boobaa question boo leen bëgg a poser, dinaa leen ko may ngeen poser ko. Loo leen ci bëgg a xam également di ngeen ko xam. Kon tey, puisque dama ñëwoon pour ziyaare rek, Wax nañ ko, j'ai pris compte, mais yéen, vous personnellement, xam ngeen ne tey li am ci mairie Diass Seye ci tous les domaines amu fa woon depuis 1972 ba tey. Mooy accès ci maire, mooy tey jege sa askan, déglu sa askan, ba pare nag di def li nga xam ne moom la la askan bi di sant. Et le maire reste ouvert à tout le monde. La preuve en est, je pense que même vous, la presse locale, nee naa sama directeur de cabinet convoqué ma leen le lundi à partir de 14 heures, ma waxtaan ak yéen. Ñaanu leen ma audience, man maa leen ñaan audience pour ngeen ñëw ma waxtaan. Te yéen a waroon xam monsieur le maire dañ laa soxla, waaye maire moo leen ne kaay leen ñu waxtaan. Li tax ma ne leen kaay leen ñu waxtaan, parce que dama jàpp ne ci wàllu la vraie information ak leeral askan bi ak xamal askan bi, da ngeen war a bokk ci ñi war a orienter askan bi ci rôle bi ngeen war a jouer.